Dama wax dafay leer. Léeg-léeg damay dégg ñu naan man maa dëkk Franc naa damaa bëgg a bëre ak moom.
Mais bëggante ngeen.
Non, xaaral ma, li may wax tamit c'est important.
Mais Balla, sànq ne nga yow combat boo bëggal sa bopp.
Waaw, bi mu bëggal sama bopp, waaye déggoo ma leen kii laa bëgg a bëreel, déedéet. Mu bëggal sama bopp laa wax. Tooguma fenn ne nañ ma jox Franc.
Ankay ci laay bu Fadam yaa ko wax.
Waaw, xaaral rek. Tooguma fenn ne nañ ma jox Franc. Dama ne.
Waaw.
Wax dafay clair. Seetaan naa benn géwlu Père Gaston même bi toog fi ne Parcelles dëkk naan fu Balla Gaye toll warutoo dëkk mbër. Xam nga nit da ngay wax loo xam ne xamoo ko ba pare maîtriser wu ko di wax.
Non, kooku pourtant dala doon valoriser.
Waaw, non, moom Valoriser nag, mais moom dafa juum ci loolu.
la doon waxee.
Fadam daf maa woo na ma quatre appels. Man dugguma ci live.
Waaw.
Man awma sax live, man du ma dugg live.
Waaw.
Dañ may wax rek, woo ma téléphone. Woo na ma quatre appels, gisuma ko. Ma pare rappelé ko. Mu ne ma yaa ngi direct ci live bi.
Waaw.
Ma ne ko lan? Waxal dëgg wala da ngay tooñ wala nangam.
Loolu la, waaw.
Loolu laa ko wax, wax dafay clair. Après ma ne ko non, bàyyi li ngay def. Mu ne ma non. Ma ne ko waatal ba xam yaa ngi ci live. Mu ne mu ngi ci live. Mu ne ma nuyul sa fans yi. Ma ne ko ok, maa ngi nuyu fans yi, kaf ak moom, reetaan moom.
Qui arrêtera Franc?
Après mu ne ma waa qui arrêtera Franc? Ma ne ko c'est moi Balla Gaye 2. J'assume.
Balla Gaye boo tëkkuwee
Non, dafay leer, xam nga man dépassé naa, man xiifuma. Xam nga léeg da ngay dégg ci ay détails.
Mais yow Yékini moo la tëkku yow.
Attends, non.
Yékini moo toog ci plateau ni seen mbër bi ngeen yaakaar.
Non, non.
Mbër bi ngeen yaakaar ni que mën na maa daan.
Waaw.
Mu takk kat rajo yi jox leen ma daan ko. Mais yow boo laajee Franc war nga ko laaj.
Non, waruma ko laaj,
Balla.
Non, lu tax?
Mais dëkku mbër loolu dara newu ci.
Dara newu ci.
Dara newu ci quoi.
Yékini ba ñuy tëkku
Mooy tax combat
Déglu wante, déglu wante.
Laisse-moi terminer quand même aussi.
Atia, vas-y.
Calme-toi, mon gars.
Allez, vas-y.
Allez-y, monsieur.
Maintenant man lu ma def ci làmb, valoriser, damay valoriser sama bopp ba mu mat sëkk. Te samay supporters ñu ma valoriser. Mais Yàlla dogal aussi ma def ko ci làmb. Du ma mus a taxaw naan jox leen ma Franc, damaa bëgg a bëri moom. Non, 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 jamais de la vie. Amul maqaama boobu, ku dul moom sax amul maqaama boobu. Parce que dama def ci làmb loo xamante ne sama benn morom musu koo def ci àdduna.
Lu leer.
Toll ci làmb loo xamante ne def ci làmb loo xamante ne du ma xolal mara naan, du ma taxa naan putit te maruma naan.
Dëgg la.
Wax dafay clair. Ci laaj lañ ma dugal ma wax. Ñu doon dox sama combat, ma expliqué ko A ba Z. Comprendre nga? Man leen daan nañ dox suñu combat, mais def ne combat bi lii la pare gu ma nangam ak nangam, dafa blessé, date bi, expliqué ay détails. Ma ne bàyyi, ok, nañ bàyyi mu set. Loolu laa wax. Mu kii arrêté la Franc, ma ne ko c'est moi. Loolu kese moo fi indi wax ji de. Xëy na peut-être sama Non, du làmb la rek.
Fan nga teg da nga koy arrêté?
Lamine, man li ma gëm na làmb lañ nekk, ci làmb lañ nekk. Pour man wax ji sax jaratu muy bëre. Ñun bu ñu toogee fii laaj leen ñu ci li ñu nekk ak ci entraînement yi ñu nekk ak ci préparation yi ñu nekk. Mais Franc moom mi ngi may laaj. Moom mii mu ngi taxaw di wax loolu. Bu fekkee bëgg na bëri, ñaari promoteur moo ci nekk. Kii bëgg na, kii bëgg. Kenn ku nekk na xool li sa intérêt nekk.
D'accord nga ni moo gën a tël si génération.
D'accord ma ko.
Mu ngi woon fu baax de, nee na ñaari promoteur moo ci nekk.
Ñaari promoteur moo ci nekk.
Waaw.
Kenn ku nekk, mbër bu nekk na nga xool li nga xamante ne kase boo xam mësuñu la koo fay ci àdduna, nga dem bëreel ko.
Koo yaakaar ne moo mën a fay loolu?
Man samay encadrement ak sumay staff, man li ma mujjee bëree ñoom xam nañ ko. Triplé na ñaari kase Franc, ñaar. Wax dafay clair quoi, ñaaram. Xaw ma lu mu bëree de, du ma tooñ, mais xam naa ne man triplé naa ñaari ñaari ñaari. Mais da ngay xool ku la arrangé ne kii mën na la fay xaaj bi ko jar, nga dem nangul ko, bàyyi ko mu dem bëre. Tey buñ ma fayoon tey, buñ ma fayoon tey, Mansour bu ma fayoon xaalis bi ko jar.
Balla, da nga am contrat ak
Mais est-ce que Mansour
Waaw, xaaral rek, buñ ma fay, non, buñ ma fayoon xaalis bi ko jar, Aziz moo naan demal nga bëri ci.
Mais est-ce que waxaale ngeen ba xam est-ce que laaj ngeen prix yéen ba pare?
Mais nan la lay fay xaalis? Est-ce que waxaale mi ngi waxaale quoi Mansour?
Man loolu seen diggante la, parce que Aziz ak Mansour wax nga, Aziz wax tontu na la ci place am, du ma taxaw ci place am, xaw ma joxe bopp ro ci làmmiñ. Man je suis lutteur en activité. Maa ngi ci conditions yu baax, aw ma ci benn problème, maa ngi sumay entraînement yu baax, ñàkkuma ku ma tëggal. Franc ñàkkul ko tëggal, keneen keneen ñàkk ko tëggal. Làmb la bu Sénégal ay soxla, nañu xoolee li nga xamante ne ku ko mën a tëgg mu nekk njëriñu làmb, njëriñu Sénégalais, ñu tëgg ko.
Siteu toog na fi ne Siteu toog na fi wax fi waxu 200 millions, 300 millions. Yow combat bi lan moo ci sa ambition?
Non, man xam nga nekk fii naan 200 millions, 300 millions te jaruma ko, duma ko wax. Wax dafay clair.
Thank you very much.
Wax.